Am kàttanu ruu goo xam ne mën na ëmb ruu yi nga xam ne ñooy dajeeg moom mu ñëpp ci jamono. Su boroom nag wóolu ko, bu ko defee wird woowu soog a ñëw, wird woowu ànd ak ay chartam. Kooku nga xam ne dafay nekk xutbul xaws, suñu boroom dénk ko secret wird, ni ma ko waxee, mu jaare ci Jibril, jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du nekk mujaddid. Nu gis Sëñ Tuubaa nekk mujaddid, nekk mu assisu tariqa, am secret yi. Nu gis ne mu ñëw ci mujjug jamono, fekk yàqu-yàqu gën a bari, gën a naqaree dindi. Doomu aadama am lu bari lu koy xëccoo li nga xam ne mooy sell sellu lislaam, dikk fekk li nga xam ne mooy yooni seytaane yépp ubbiku. Seytaane xam ngeen ne day gën a bari doole, ndax day gën a bari. Su borom daf ko jox pay mu góor ak pay mu jigéen, fu mu toll di booloo, fu mu toll di jur lu dul jeex, te kenn du ci noppalu. Xam ne seytaane waxtu wu muy noppalu, li yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ngeen di yendal, ndax seytaane kat du seytaane du yendal. Xam ne kon moom du noppalu mukk mukk mukk, fu mu toll mu ngi yàq. Am nag yu koy dimbali yoo xam ne mooy tax lam tëlee woon démb mu mën ko tey, te li mu mën tey bu ëllëgee mu mën lu ko ëpp. Te xalaatam yépp, kàttanam gépp, pexem yépp, yàq-yàqam yépp ci doomu aadama la ko jëme, ndax añaane ko bis ba nga xamee ne suñu borom tën na aadama ne ko sujjóot ci, te mu jàppoon ne moom Iblis moo gën ñépp, warula sujjóot ci kenn, dañoo war di sujjóot ci moom, waaye warula sujjóot ci kenn. Mu dal di añaane kooku ba ne suñu borom: haadha allazi karramta alayya la in axartani ila yawmi alqiyamati la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalilan. Mbindeef mii nga fonk ba yëkkati ko teg ci sama kaw, maanaam ba di ma sujjóotloo ci moom, boo ma yéexee bañ maa rey day ba yowmal xiyaam, sëtam yépp danaa leen jaarale ci yoon bi gën a bon, mooy yoonu safara, yoonu musiba. Suñ borom ne ko: du ma la yéexale ba yowmal xiyaam, ndax bu yowmal xiyaamee dee xewi, kenn dootu dee, waaye danaa la yéexe ba ëffug bufte bu njëkk bi. Ëffug bufte bi, ulama yi wut nañ ci, ñii ne ñu ñaari ëf rek la, ñii ne ñett la. Xam ngeen ëf bu njëkk bi, buñ ko ëffee ci la yawma yafirru mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Am na ñu ko dul fekke, ñi muy fekk ci jamono ba xam ne ub nañu buntu tuub, géej yi di tàkk, asamaan yi ñu kukk lëndëm, biddiw yi di fàq di dem di wëndeelu, tiis woowale am nañu ko dul fekke. Ñi nga xam ne benn tomb ngëm nekkul ci seen xol ñoo koy fekke, ñooñu la tiis woowu yëpp di dal. Buñ fa jógee nag, gannaaw jamono jooju nga xam ne mooy ëf bufte bu njëkk bi ak bu mujj bi, dañuy wax ne ulama yi dañ cee wuti, ñii ne 40 at, ñii ne 100 at. Bu fekkente ne dem nañ ba ci ëfu ñaareel bi nga xam ne ci la ñëpp di dekki, ñu daje ci béréb bi, bu boobaa wujuhun yawma idin naziratun ila rabbiha, ila rabbiha naziratun, naziratun ila rabbiha naziratun, wujuhun yawma idin basiratun tazunnu an yuf'ala biha faqira. Bu boobaa ñiy wax naan yawmal qiyaam kenn du tal kenn, te dañoo jaawale waxtu yi, ndax ay étape la. Am na jamono yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko nangami béréb, ñetti béréb, juróomi béréb, ci wuuteeg riwaayaat yi, kenn du tal kenn, waaye loolu day weesu, day weesu. Am na xadis yu bari yu dul jeex yoo xam ne bu ñu ko waxee ngeen xam ne yowmal xiyaam la muy tiis tiis, am na ñu muy ump. Li ñuy waxit xett li yowmal xiyaam, ndax xett li gën a yombe xettalikat yi, ndax ni ñuy xettalee fii ci àdduna mooy defar, defar nit ki ba defar xolam, ba dox digganteem ak lépp lu koy lor. Xettali nag yowmal xiyaam moo gën a yomb, ndax bu keroogee ba ñu wa yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, bu keroogee nee ñu yemul ci yonent yi, ndax yonent yi seen bopp daañu wet. Maa ngi bëgg a jàdd yoon bi léegi, nanu dellu ci, maa ngi bëgg a sori, nanu dellu ci. Baax na, d'accord. Yawmal qiyaam kon bu fekkente ne jëmm yi dañuy woo yonent yi, yonent bu nekk ñu taxawal ne la yow na nga def ak ñañ la yónni woon ci ñoom, ndax wax nga leen la ma leen waxoon. Mu ne waaw waaw. Xeet woowa ne déedéet, waxuloonu dara de noonu, waxuloonu dara. Ah, Werante ngoog, ana lu leen di àtte? Ñu ne jullit ñi, Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak jullit ñi. Ah waaw, yéen jullit ñi fekke wu leen ko, lu leen wax ne yonent bi Muusa wala Ibrahima wala Isa wax nañu lañ ko yónni woon. Da ko dañoo jàng alquran, suñu borom nettali nu ñi ngeen doxale nu xam ko. Ah, waxi suñu borom nag ku nekk gëm na ko, xam ne nag rawatina booba daal di nangu. Waaye nag ba tey yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, ulama yi dem nañ ba ne lépp loo xam ne nit siiw na ca man ko, ña ca siiw, ña ko mën ñëpp ak ña ko bëgg ak ña cay topp, bu keroogee kookaay jiitu, ñooña topp ca, ndax ñooy bokk benn àtte. Buñ fa jógee mën na am na ci beneen imaam bu ñu toppati, waaye loolu yëpp ramm ay darajaat la, dafa gën a am yu yéex, am yu ne ci njëg ba nga sonn, am yu gaaw. Am na rammuy sukuraat, ci sukuraat foofu nga xam ne ba tey aaya ji nañu dana fi dellu, sanurihim ayatina fil afaaq wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahu al-haqq. Nit ki bu tolloo ci sukuraat, kumpa yépp ay wuññi ko, mu janloog secret yépp, mboolem lu ñu ko doon wax mu gëm ko wala mu ñàkk koo gëm, dana ca teg bëtam, mu wër ko ne li ñu doon wax a ngi nii kat ndekete. Diggante boobu waxtaane nañ ko ay yoon, la fay xew suñu borom dong ko xam, ay xew-xew yu bari. Mën na yàggee ci nit ki ne 100 000 at, mën na gaawee ci nit ki ne xefiinu bët, xefa xippi. Waaye bu boobaa bu jaam bi tolloo foofu, Alquran dafa ne: wa kulla insaan alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu mansuuran. Doomu aadama bi li muy def, li muy wax lépp bind nañ ko ci téereb xolam. Waaye lu tax nekk gi mu nekk matériel, te matière du gis mukk spirituel. Li nga xam ne borom matière bi bu demee ba nga xam ne rawxaaniyam, maanaam spiritualité am, not na jusmaaniyam, maanaam not na yaramam, not yëgi yaramam, ba nga xam ne ak leer gi ëpp na doole fuuf jëmm ji. Bu boobaa nga xam ne day jànloog malaayika yi, mën a recevoir malaayika, mën a wax ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne: lawla anna shayatina la yuxumuuna ala qulubi bani aadama la nazaru ila malakuti samawati. Bu dul woon ne seytaane yi dañuy biiw xoli jullit ñi, xoli doomu aadama yi, kon ñuy janloog malakut, muy le royaume spirituel de Dieu, ñuy janloog secret suñu borom yi ak yi xew yépp, di janloog malaayika yi. Bi mu ne, bis ba mu ne ni ngeen di mel bu ngeen toogee fi man may waxtaan, ngeen di ma déglu, may waare, ngeen di waaru, génne seen xol ci àdduna, delloo seen xol ci Yàlla, bu ngeen ko mënoon a wéyee, da ngeen di saafoonteeg malaayika yi ci mbeddi Madina. Waaye am na ci saxaaba yi ñu ko def. Imran ibn Husayn moomu demoon na ba nga xam ne day nuyoog malaayika yi di leen gis, te am na ñu bari ñu ko féete kaw. Xam ngeen xulafa aw larbaa ak ahlu saqifa, al bay'atu ridwan ci la bokkoon, ñu doy waar lañu. Waaye bi nga xamee ne benn bis suñu borom nattoo ne ko ak taab gu méttee métti, mu dal dem ñaas ko, ba mu ko ñaasee gisatul malaayika, mu naqarlu ko, di ko jooy, di tuub, ba suñu borom tegati ko taab ga, mu dellu di gisati malaayika yi, mu bañ koo faj, bàyyi ba suñu borom wéral ko. Jëmm ji nga xam ne nga ne kon rawxaaniyaam not na jismaaniyam ba ëpp ko doole, ba leer gi nga xam ne li muy yëg lu ko leer gi wan moo ci ëpp, li muy yëg ci yaramam lu néew doole la, te ay jamono lay doon, day am jamono yoo xam ne du yëgati dara ci àdduna, du xàmmee suukar ak kaani, du xàmmee safara ak glace. Ay jamono lay doon, mënuñu koo continuer, ndax yonent sax, yonent bu mu doon bi gën a fort, buñ ko tëjoon fii ay bés du lekk du naan, mu génn àdduna. Kon nit ki dana dem ci melow malaayika, waaye ay jamono lay doon, jóge ca dellu si ci melow doomu aadama li gën a bari ci jamono. Xam ngeen ne yonent sax, li tax ñu naan yonent day wàcc, wàllu yi day yéeg, moo di wàllu yi fii mu ngi dund day gën a jege suñu borom, di ko gën a xam. Yonent nag xam suñu borom ak jege ko ak bëgg ko la judduwaale, mësul am kiiraay bi mu nekkee ci biiru ndeyam, bi mu génnee, bi mu ñëwee ci àdduna. Lan mooy liggéeyam? Du caagi ni moom muy defar boppam, di combattre l'âme charnelle, maanaam di xeex ak ay bakkanam ak seytaane ak dunya, déedéet, loolu weesu na ko moom. Moom bu ñëwee jubal mbindeef yi rek mooy liggéeyam, ndax moom àgg na ba noppi, jëmatul fenn. Bi nga xamee nag kon moom suñu borom tabaraka wa taala bind na mbindeef yoo xam ne moo ñoom lañ tudde kumalul awliya yi, mooy ñiy yéeg ba àgg. Ba tey nag ñiy yéeg ba àgg it daañu dellu si ñoom it, ndax wàllu yi dana dem ba nga xam ne bu àggee ci tëmkiin dëgg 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 dëgg, nga xam ne dara mënutu koo tàggaleeg boromam, dara mënu la tee muy xalaat boromam wala mu di ko yëg, di ko bànneexu. Bu boobaa day dellu siwaat nag moom it ba niroog nit ñi. Waaye ñenn ci wàll yi ñoo cay àgg. Buñ seetee Mujaddidoon yi ñu teg leen fii peese Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ci yan bu mu leen gën a rëy la yan, ndax nit ki kat fi kàttanam toll rek lañ koy yene. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñi gën a metti balaa, gën a metti musiba, gën a metti tiis ci ñu Yàlla bind mooy yonent yi. Gannaaw bu yonent yi wéyee, ñi ci gën a sës, ñi ci gën a sës, ñi ci gën a sës, ba ba ñuy agsi jullit ci kese yi. Xam ne kon nit ku nekk suñu Borom dana xam lam àttan mu yan ka ko, dana xam lam yelloo mu jox ko ko, te du dugal dara foo xam ne waru fa nekk. Te suñu Borom kat su ko neexoon mu wan la dara fi mu nekkul, su ko neexoon mu wan la dara foo xam ne loola nekku fa. Mën nañ ci am ay misaal yu bare bare bari, waaye dafay génn mawdu bi. Dem na ba ci bi nga xamee ne ci zahir, boo demee seet ci mel ni wala nga seet les lunettes de Galilée, lunettes yooyu ñu ubbee seen le système solaire ba ci galaxie yooyu yëpp, da nga naan ana fu arraché kursi yu nekk, waaye kiiraay la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko yahud bi ne, bi aaya ji wàccee naan wa jannatun arduha ka ardi samaa'i wal ardi, àjjana joo xam ne mu ngi yaatoo ne asamaan ak yegg suuf yi. Ñu ne ko, yooyu yahud bi ne ko waaw, kon ana fu safaray nekk? Mu ne ko wayhaka iza jaa al-laylu fa ayna yakunu nahaaru? Ah, xanaa da nga doon bu guddi ñëwee ana fu bëccëg di ne? Loolu mu ngi wane ne àjjana suñu Borom mën na koo xajal ci sama ngëb bii, sama loxo bii. Kon loolu moom laa wax ne bari na lool ay misaal yoo xam ne dafay xamle ne suñu Borom mën naa wane lenn fu mu nekk, mën naa wane lenn fu mu nekkul. Ndax bu temps ak espace bu amatul, béréb amatul, temps amatul, lu nekk mën na nekk. Moo tax ñi yéemu ci naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laylatul mi'raj bi mu demee ba àgg, ndax ruuxam rek a dem wala jëmmam a dem wala gént la? Loolu lépp ci buñ seetee ulama yi bari na ci ñoo xam ne lu wax ji ci nekk wax nañ ko, waaye lu ci nekk am nañu tegtal yu leer ci ne jëmmam moo demoon. Xëy na fii du place am. Ci TGP bi waxtaan misaal nañu li nga xam ne mooy wane ne jëmmam bi ñu xàjjale l'Isra ak Mi'raj, jógee Madina ba dem Quds, Jérusalem. Loolu ñu ne, wala yenn ci ulama yu ne loolu jëmmam la woon, waaye li jóge foofu ba Hadratul Quds, ruuxam demul, jëmmam demul. Wala gis-gis la, maanaam vision rek bu ko suñu Borom woon. Ay, xanaa loolu bi nga xamee ne yéefar bi dafa ñëw ne ko Muhammad, ne ko, mu ne ko yow da nga ne dem nga asamaan? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yëkkatil sa tànk bi, mu yëkkati. Mu ne ko yëkkatil bi ci des tabul teg bi. Ah, loolu moom mën nga ko. Mu ne ko yow mënuloo yëkkati sa ñaar tànk ñi bañ jóg, bañ teqali ko ak suuf si, nga ne dem nga asamaan? Mu ne ko déet, bul juum, mosuma la ne yéeg naa, dama ne dañ maa yéegal laa la wax. Mosuma la ne rañaanaa, dama ne dañ maa rañaane. Loolu tegtal la ne bu fekkonte ne gént la, mu ne ko dama ko gént, gént moom ku ne xam na ko, ku ne ñëppay gént. Bu fekkonte ni daf ne ko sama ruuxa dem, du leen jaaxal. Coow li lépp li mu wax ne moom ci jëmmam moo jaare Quds yéeg moo ko waral. Bu ne woon gént la, weddi du am, coow du am. Te amoon na ñu demoon ba gëm nekk jullit, te bi ñu waxee loolu seen xel mënu koo nangu, ñu daal di wëlbatikuwaat génn ci lislaam. Ndax ni suñu Borom leen génnewul. Wax nañu kon ci na mu gën a gàtte rek tajdiid, waxtaan nañu ay yoon lii ay chartam, waxtaan nañu itam ku mënul awliya yooyu nga xam ne ñoom la ñuy dénk ruuxi jaam ñi, jox leen secret yoo xam ne mu ngi ci biir wird yi, nekk ci ni nga xam ne noonu la laylatul qadr nekk ci biir weeru koor bi, ni nga xamee ne saa si ñuy wax ci ajjuma, ñu naan tàkkusaan la, ñu naan waxtu sàngam la, nga xam ne dañ koo nëbb, muy secret yu rëy yu ci nekk. Ñu bëgg jullit ñi farlu di dàkk waxtu yooyu ak saa yooyu di ci jaamu Yàlla, ndax loo ci ñaan mu nangu, te jaamu Yàlla gi nga ciy jaamu moo ëpp doole fuuf jaamu Yàlla goo jaamu ci beneen bis wala weneen waxtu wala yeneen i jamono. Wirdi yi itam amee secret yu mel noonu, xamle wuñ ko dul mu nekk ci biir wird wi. Wird yi ci nekk nag amee charte. Ki nga xam ne moo indi, moom la ñu jox wird wi, wala yu bu ñëw indi woo wird, may goo mën a am, li ngay def ci nit ñi dana dem ba jeex.
Waaye bu ñu la joxee wird, dañ la won ne dangaa mën a continuer ba saa di taxaw, feeg jullit a ngi am, feeg ñu ngi lay gëm. Dëgg la, wàllu yi du ñu ñàkk ci jamono, waaye nit ñi dañuy dem ba dootuñu yeyoo xam leen. Bu ko defee suñu borom daf leen def ñu niroog nit ñi ba doo leen mën a xame benn tegtal li ñuy wax naan xam.